Waaw, situation bi dafa métti trop trop trop, ndax ndox bi jóge cité enseignant ne day daw dugg si diggante lycée bi ak CEM bi. Bu ñëwee day verse tout droit lay def si biir koñ bi nii. Ñu gën a sonal daal, bokk na si lu ñu gën a sonal. Waaw, bu ñu si état bi mënoon jàppale dinañu gën trop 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 trop, waaw.
Mais est-ce que ndox bi nii ndoxu taw la wala dafa rax beneen ndox?
Non, ndoxu taw la, ndoxu taw la, c'est-à-dire dafa am fu muy jaar di ñëw fii quoi. Mais bu doon ndoxu taw bi wàcc si koñ bi rek dina mën a jaar si canal bi dem, mais dafa am feneen fu muy jógee ñëw fii.
Canal bi fatt nañ ko, canal bi ñu ko bàyyee nii tey jii nii tey fii nii géej dundee nii, du ñuy xëy suba teel di fay suñu xaalis ñu nekk ci dund ci lu metti lii nii. Jàppale lañu si ay citoyen ci Sénégal lañ bokk ñu nit. Xool leen ba si ko ñuy ci biir, te lii nag jeexewul fii de, ci biir fële yëpp, ci biir ba fii ba ci jumaa ji ci ngeen di gis nii fii yëpp ndox la, ñëpp nii la ñuy dundee. Kilot si ñi la ñuy xëy suba ba ngoon. Am na kër yoo xam ne ñooñu fi am ndox, nañ ñu jàppale ñun ñu teggil ñu ndox bi ngir Yàlla yónente bi.
Fii nii mooy Grand Médine, Grand Médine Kër Massar. Waaw. Bon, wax dëgg fa Yàlla, ndox mi moom ni mu fi nekkee jéggi na dayoor, parce que problème canalisation la ñu am fii nii nii, parce que benn canal bi nii fii nii fi ngay seen fii nii benn regard moo fa nekk, moo war a évacuer, mu war a jaar cité Sococim génn dem ci forêt bi, mais ci biir fale foofu moo fattu affaire bi nii, ndox bi mënatul dem. Léegi nag succession ci taw bi nu mu bëree. Biir koñ yi yëpp fii boo fi dugg ci biir Alaji Paate ak Sotrac ak fépp foo mënta dugg fii am na ndox. Am na presque plus de 20 gàlle ñu man maa ko constaté sama bopp, génne nañ ko tey jii nii fi ñu nekk moment actuel bi ñuy wax nii nii plus de 20 gàlle ñoom génne nañu seen kër, amatuñu sax fu ñu nekk. Ñenn ñi ñu ngi foofu, ñàkk a pexe moo tax ñu toog foofu noonu. Problème canalisation moo fi am, parce que fii nii à part fii boo duggee ci biir koñ yi amul benn égout bi nga xamante ni ndox mun na fa jaar pour génn.
Kër Massar sonn nañu, fu sonn di yem rek sonn nañu. Grand Médine, Grand Médine Kër Massar sonn nañu, te ñun ñoo dëkk fii Grand Médine Kër Massar. Am nañu maire de, suñu maire a ngi nii, Moustapha Mbengue mooy suñu maire. Am nañu maire, waaye gis nga ndox mi ba si biir kër yi, duggal si kër gi wala nga dugg kër gee, kër yëpp ñun ñoo ngi nii amuñu dara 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 dara, ñoo ngi nii gisuñu kenn, kenn lañ gisul. Xam nga lii gisuma, man de gisuma maire, gisuma de mais dégguma, man gisuma, gisuma, waaw, gisuma kenn, dégguma kenn. Ñun nag nañ ñu Macky Sall la ñuy waxal, Macky Sall ci boppam wuy si ñu. Grand Médine lañ dëkk, Grand Médine Kër Massar sonn nañu, fi coono di yem sonn nañu, sonn nañu, ñëwal ci ñun, sonn nañu.
Am na ay kër yoo xam ne dañoo tuxu dem.
Bañ a dem fee, kër yee yëpp dañ toxu dem, ñee ñëpp dañ toxu dem. Fii fiñ naan na mu tudd yow fee Sococim, Sococim ñëpp a toxu. Ñun ñii sax gis nga kër gee toxu na, biir kër gi ndox kese la, fépp ndox la, kër gi ndox kese la. Ñun nag suñu kër miir bii moo ñu tere am ndox. Maa ko wax, Ak jàmm maa ko wax. Waaw, maa wax.
Jàpp ne moom mooy solution bi gën a gaaw.
Luy solution bi, Macky Sall. Ñun xeeb nañ sax maire, ndax moom maire fii la dëkk, fii la dëkk. Ñun xeeb nañu maire. Macky Sall lañ bëgg mu ñëw wuy si ñu fii, ndax ñun sonn nañu, sonn nañu torop, sonn nañu. Te ñun bu wotee jotee, Macky Sall la ñuy woteel. Macky Sall na ñëw si ñun, sonn nañu.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Ñu bëggoon wax ci Grand Médine, Kër Massar. Ñoo ngi nii, sonn nañ lool. Ñoo ngi waroon xëy liggéey, mënuñoo liggéey, mënuñoo def dara. Maa ngi nii, dañ maa xëy laaj dépense. Dépense bi ma yoroon moom laa jëndee mbubu taw. Moo ngi nii, nee naa ndaw si bàyyi ba suba ma xëy sol mbubu taw bi wuti dara. Yéen a ngi koy gisal nii, gis naa jàkka jeeg, koñ yeeg lépp ba si cité ah fii yëpp ndox mi nangu na ko. Ñu ngi leen di ñaan ñu dimbali ñu si. Sonn nañ lool, ñun waa Grand Médine sonn nañ, amuñu fuñ jaar. Suñu buntu kër yeeg suñu karo yeeg lépp teggeeku na. Kudd bu yéen a ko gisandool seen bopp. Waaw, tungu ne du neew ñi ñuy ñaar, tungu ne du teew ñuy nataal. Gis ngeen ko, yéen a ko gisandoo. Waaw, kuñ ci dimbali lañ bëgg, kuñ ci dimbali lañ bëgg. Waaw, ni ñuy dundee ak ndox mi yaa gis, ñoo ko gisandoo. Ñoo ngi nii war a xëy, amuñu fuñ jëm. Ñoo ngi nii di taxawaalu rek, ñoo ngi nii di taxawaalu. Ndox mi fees na ci dëkk bi, amuñu fu ñu jaar. Fépp koñ boo dugg, koñ boo dugg nag, seen kër yëpp yàqu na yaxeet, yàqu na yaxeet. Ñoo ko gisandoo nii, ñoo ko gisandoo.
Est-ce que autorité yi ñëw nañ ci fii ngeen nekk doon jéem a ay solution ci jafe-jafe yi ngeen di dund?
Waaw, man nag fekkuma fi, waaye nag dégg naa démb daal monsieur le maire jaar na fee suñu côté kër ci ginnaaw Grand Médine nekk ginnaaw, jaar na fi ànd ak ay chinois. Nee nañ daa am ay dañ ci war a def ay canalisation, affaire yooyu. Lu mën a am daal war nañ ñëw dimbali ñun, loolu la ñu wax. Soo laa lay expliqué noonu, ndax nee nañ démb fekkuma fi, ndax man fi may waxee yow nii damaa génn fii dem sama kër papa, dañ ko doon wàccee kaamil. Damaa ñibbi si rek dégg waa koñ bi, ndax nee nañ ay kër yu bëri fii sax dinañ ko récupérer pour def ko canal. Dégg nag laa ci am, gëmaguma ko nag, ndax li ñu yàgg na ñëw dig te gisuñu dara. Waaw, kon bu ñu waxee dañuy defal. Man de tant que gisuma ko duma ko gëm. Man personnel laay wax, tant que gisuma ko duma ko gëm. Man sax lu bon bon man tane naa, ndax sama kër wax dëgg Yàlla ndox duggagu ci. Waaye ku sa dëkkandoo sonn nga sonn.
Dëgg la.
Ku sa dëkkandoo sonn nga sonn. Doone rek maa ngi si jàmm, sama dëkkandoo boo bu sa dëkkandoo nekkul si jàmm rek nekkoo si jàmm.
Wax nga dëgg.
Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Man suñu kër amagul ndox de. Dëgg la, wante bu continuer nii dina am ndox.
Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui.
Dañuy dimbali ngir Yàlla war suñu sonn nañ, sonn nañ ba fu sonn di yem. Ku wax ak ku waxu la yem. Day am ñoo xam ne ay complexe lañ, dañuy toog fi naan su ma waxee nii bu subaa monsieur le maire bu ma rombee fii, man faale wu ma, xaw ma maire, maire xamuma, mais fii laa dëkk, am naa droit kaas. Dañoo sonn te dañoo sonn, ku ñu dimbali ñu jël. Waaw, wasalaam, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp.
Ah oui, ah oui.
Merci grand, jërëjëf.
Voilà, nous sommes actuellement à Keur Massar au niveau de Santé Yalla, Keur Massar près de Cité Aïnoumady. Comme vous l'avez vu, la situation est de sorte que voilà, l'eau ne passe plus et donc l'eau qui ne passe plus est obligée de stagner ici. Les canalisations ne sont bouchées, l'eau ne trouve plus dessus et donc voilà, il y a problème, les eaux sont là, des familles qui sont derrière moi sont en train de se déplacer, d'autres ne trouvent même pas les moyens pour évacuer cette eau-là, ils sont obligés de cohabiter avec cette eau-là puisque les régales ne passent plus pour tous, l'eau ne trouve pas plus dessus et donc il y a problème. Forcément, il y a problème, il y a problème parce que si l'eau ne trouve pas dessus, derrière nous, nous avons des régales qui sont là, des canalisations qui ont été bouchées par des gravats et donc voilà, il y a problème. Il y a problème au niveau de Keur Massar, c'est un peu partout. De part et d'autre, vous l'avez vu derrière moi, à gauche, à droite, partout, il y a de l'eau, partout, il y a de l'eau et c'est des populations qui sont désespérées, des populations qui sont ennuyeuses, des populations qui ne trouvent plus, n'est-ce pas, la solution et c'est grave, c'est grave parce que li am fii au niveau de Keur Massar, ñun ñëpp xam nañ ko, gis nañ ko. Li nga xam ne sama ginnaaw, boo xoolee sama ginnaaw, ndox mi mu ngi fépp, ndox mi mu ngi fépp parce que canalisation yi nga xam ne ñoom ñoo am fii, ndox bi jàllatul parce que amatul issue, amatul issue fenn foo xam ne ndox bi mën na fa jàll, amatul issue foo xamante ne ndox bi mën na am issue boo xam ne war na mën a am évacuation pour dem. Le problème en est que ndox bi moo ngi nii, waaye que des familles sont derrière moi, des familles entières sont derrière moi. Si la ñuy def seen i besoins, si la ñuy def seen i activité, si la ñuy def seen i lépp ba nga xam ne ndox mi tey moom la ñuy dëkkandool, ils sont obligés de cohabiter avec cette eau là. Donc c'est difficile, c'est difficile de vivre avec ça, c'est difficile de cohabiter avec l'eau, mais ils ne trouvent pas de solution. La situation en est de telle sorte qu'ils sont obligés de rester parce qu'ils ne trouvent pas là où aller. C'est désastreux ce qui se passe. Et ce qui est malheureux, il n'y a pas de les autorités, il n'y a rien qui peuvent tout simplement leur secourir à ces familles-là.
Ils sont obligés de vivre avec le calvaire, ils sont obligés d'être là et ils vont rester, continuer à rester sous ces eaux-là, sauf le renversement de situation, que les gens viennent, les viennent en aide et pour pouvoir tout simplement trouver la solution d'évacuer ces eaux-là. Merci beaucoup. Nous sommes à Keur Massar, Moussa Diouf.